Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Njaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Jërë ngeen jëf mbokk internet du ñuy suivre sur Kewel Info, di leen nuyuwaat bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre, di am contentement nag bu baax a baax, ndax démb gis nañ ni ngeen ñu toppee suivre ñu, gis nañ encouragement yi li mooy war ni carrément dinañ def lépp lu ñu mën rien que pour vous faire plaisir. Di féliciter nag ki nga xamante ne moom mooy le roi, il a conservé le roi ko ni mu ko waxee woon ne couronne bi jógeegul ci li nga xamante ne mooy sama loxo. Modou Lo ñu ngi koy féliciter, wane waat na boppam, wane na ne carrément, nee na carrément léegi ay moromam lay bëreel. Mais Ama Baldé ñu ngi koy féliciter, duñ ko encourager parce que il a tout fait, ñëw na remplir na contrat am. Mais nag Modou Lo mi nga xamante ni mar na koo daan Ama, di ko wax rek mu dem defaru jiwaat, préparer combat am ak ki nga xamante ni moom mooy ki nga xamante ni Gris Bordeaux. Mais en tout cas ñu ngi koy félicité waat bu baax a baax a baax, muy borom ndel mi. Ci loolu nag dañuy topp ba tey actualité. Lamine Faye dañ koo jëloon ci combat Ama ak ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo, mu am nu mu analyser borom ngéntali di ñaanal Yàlla princesse bi, Yàlla may ko jàmm, Yàlla def ko mag mu mag mu am ñam bañ koy muur muy sëy. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg si waxtaan bi. Maa ngi lay nuyu, Lamine.
Asalaamaaleykum Fatou Badiane, maa ngi lay fay, di nuyu monde entier, di nuyu axlu làmb, di nuyu ñëpp, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Comme ni nga ko wanee nii, di ñaanal sama doom ji nga xam ni samedi bii passé laal ko doon ngénteel. Maa ngi koy ñaanal Yàlla na dund ba ma fekkee njariñam, Yàlla bàyyi ma fi man si kanamam tamit ma am gudd fan ak wér. Wax dëgg Yàlla, ndax xewle nit ñi fekk si la rek dafa neex. Te démb gis naa ay tet yoo xam ne ni xalaatuma ni woon am nañ fuñ ma teg. Maa ngi leen di sant bu baax, di nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di jël nuyoo bi tey jii ku ci mel ni jéey seen, damaa kontaan si moom, ndax wax dëgg Yàlla 9h la ñëw toog si tudd bi, te lépp lu ko war tey jii, lu ko war loog Lamine Faye def na loo xam ne xalaatuma ni woon sax jéey toll naa ko foofu. Mais maa ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Di nuyu Makan Meng, doomu Gaston Production, moom it déplacé wu fu sori si loo xam ne dama koo yëgal rek, jàpp ma ni woon sax dina ñëw, ndakate Makan dina man jaral naa ko bàyyi li mu def yëpp ñëw. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Di gërëm Sa Thiès, maa ngi koy gërëm bu baax, di ko sant bu baax, moom sama raq la, sama lépp la, wax dëgg Yàlla, ndax nit lii rek la, ndax bis bu ne taxawu naa ko, lépp lu mu nekk soo ba ngoon ma nekk ci. Kon su ma amee bis mu ñëw, na jàpp ne bisam la ñëw rek, moom du sama bis. Maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Di gërëm Kandji Production, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax, moom Yàlla laa koy bàyyeel. Di gërëm Kéba Kanté, sama xarit, sama lépp, nga xam ne ñëwul sax, mais samedi daa am ndog-ndog bu ko dal, ma dem ba ci moom gisal sam bopp, kenn du ma wax, mais lépp lu mu warloog man def na ko. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, moom Yàlla rek laa koy bàyyeel. Ma kumba Cuun tamit, kooku moom mention spéciale encore une fois, naa ko bàyyeeg sunu borom rek. Waaw, di gërëm mbëru école de lutte Balla Gaye yëpp, maa ngi gërëm boy yi, gis naa niñ taxawoo, ñoom ñëpp ñëw nañ nekk ci affaire yi. Ku ci mel ni Caatu Daawda Fall am combat, nga xam dimanche bii di ñëw la, mu bàyyi lépp ñëw nekk ci séddale laax yi, nekk ci lépp. Youssou Ndour, Samba Lawbe, booy yi su ma limee damay juum, Mbay Fall, billaay booy niñ ma taxawoo sax si ngénte li moo ma gënal ñu yëkkati 1 milliard jox ma, ndax xam nañ fi ma toll si ñoom, xam nañ li may daj si ñoom, kon lii rek lañ ma mën a faye. Maa ngi sant booy yëpp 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 yëpp, su ma limee rek damay juum, particulièrement à Youssou Ndour, sama doom, sama raq, sama xarit, sama lépp. Mu yëkkati ay teraanga yu bari, mook Samba Lawbe ñoom ñoo ko jënd ak ñoom Mbay Fall indi ko, lépp lu fay boisson laalu ma sam poos, booy yi ñoo ko jënd.
Maa ngi leen di ñaanal liñ bëgg, Yàlla na ko sunu borom def. Ndax Fatma Dia, loolu dafa neex ñu xam ne Lamine mii ñàkkul lii, mais booy ñoom ñëpp ku ci nekk fekk la ak geste boo xam ne nii loolu mooy noblesse. Noblesse mooy loolu. Noblesse du question de dara, mais geste la. Te maa ngi leen di ñaanal li ñuy yóotu seen làmb, Yàlla na ko sunu borom def. Ñi nga xam ne nag ñëwuñu, damay jàpp di ñàkk jot la rek, merew ma kenn. Papa Boy Jinne, waaw, papa moom mention spéciale, kooku moom sama lakkal la, sama lakkal la. Gis nga ko heure bu mu ñëw sa tudd ba fa la toog, fa la añee, lekk laax, def lépp. Moom maa ngi koy ñaanal lépp lu mu dënmal ak lépp lu mu dugg, Yàlla na ko sunu borom defal jàmm. Papa moom mention spéciale, te war na ma ni dé gannaaw lépp lu ma nekk rek da nga cee war a nekk. Yàgg na ma woo may am lu may sóor, mais lépp lu mu nekkati dinaa ci nekk, ndax man nit laa koo xam ne ni ku may lebal rek lebal ma lu baax, ndax du ma toog fii di yekk kenn lu ñaaw, du ma toog fii di xas kenn, mais lu ma waay defal rek jàppal ni dinaa la fay loolu. Maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp, Yàlla na si jàmm yàgg. Di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, ku ñëw ak ku ñëwul ak yëpp, maa ngi sant ñëpp te naan xam naa dañoo amul jot rek moo tax ñëwuñu.
Nuyoo bi am na solo, Lamine. Kon ni ma koy waxee rek, ñu dugg ci li nga xamante ni moom mooy ci actualité bi. Dama la jël si woon ci Ama Baldé ak Modou Lo, nga am loo analyser. Ñu gis ni démb tey, nan nga gisee démb combat Ama Baldé ak Modou Lo?
Waaw Fatma, comme muy lu diis si man nag, muy lu diis si man, ndax wax dëgg Yàlla dama di nit koo xam ne nii daa am benn esprit bu may doxee. Modou Lo maa ngi koy félicité, maa ngi koy félicité bu baax, di ko ñaanal ndam li Yàlla na ko jig. Mbër mu mu amaat bu dëkkul Géejawaay, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Ndax sama faral si Ama Baldé kat, man nëbbuma ko woon, parce que Ama moo ma wan lu tax ma faral ko, Ama moo ma dund lu tax ma faral ko. Te tey jii may wax ak yow nii, tey laa ko gën a jàpp, ndax man du metti rek ma daw. Jegew ma ko gaa nag, mais su ma xësee ba ni yow la rek yow la, su ma nee du yow rek du yow. Maa ngi koy ñaanal lépp lu mu dën malaat si la kanamam si wàllum làmb, Yàlla na ko sunu borom may ndam, ndax def na li mu war a def lépp, lépp lu mu war a def def na ko. Yàlla moo ñëw, ñun ay jaam lañ rek, dañuy sabablu, mais dernier mot ak dernière jëf, xaw ma nuñ koy waxee, Yàlla moo ko yor. Te xëy na démb sunu borom daf ne woon Modou Lo mooy daan Ama Baldé, mais Ama démérité de ki démérité wul, na defaat li mu waroon def, nekkaat ci li mu war a nekk, àndaat ak ay mbokkam, àndaat ak ay xaritam, ndax ñi mu àndal démb ñoom la daan àndal, sunu borom di ko may ndam. Bu mu xalab kenn, bu mu moytu kenn, bu kenn dugal ci xelam loo xam ne lu koy yàq, ndax Sénégal lii rek lañ yàkkamte, dara am ñu ñëw jaxase la ak say nit, yàqal la loo xam ne après ña ngay perte tey jii ña la ko jaxasee ak ñoom duñ la amal njariñ boobu. Maa ngi koy ñaanal na am xelu muñ te xam ne lii du dara, làmba wanewaat boppam rek.
Làmb wanewaat boppam. Ñu gis ni Ama démb 5 ans yi mu toog yëpp ñëw tey arène nationale ci côté touche ak tamit Ama démb nan ko gisee ci mbër?
Ama li mu daan indi rek la indi, indi na ambiance. Gis nga li mu def stade ba démb, amul mbër bu nekk ci kaw suuf ci làmb bu ko mus a def noonu. Mbër mbër laa lay wax, buy takk ngemb munoo def ni Ama def démb arène nationale. Loolu Yàlla sunu borom moo koy def ci nit. Pikine, Géejawaay, keneen ak keneen, ñëpp a génn supporter ji Ama, mais nee naa la Yàlla mooy dogal, Yàlla moo ko xañ. Li ci nekk yëpp nag bari na.
Comme lan?
Non, bari na. Làmb Sénégal dafa mettee nekk, Fatma Dia. Ña nga foog ni ñoom la, la plupart du ñoom, ñeneen la.
Kon daa am ñu nekk ci biir.
Waaw, moo tax man la nga ña nga foog ni ñoom la, du ñooñu, leneen la.
Da nga jàpp ne Ama dañ koy xeex?
No, làmb mos nga see gis ku siy bëri te xeexuñu la, mais xëy na bii pa da cee xaw a feeñ ay faay yoo xam ne dama ko gis yu baree bari yoo xam ne amaana xëy na doo mën a wax, mais man la nga xam ne nii war naa ko mën a waxtaanee ak moom, dinaa ko waxtaanee ak moom te du mere kenn, du jàppal kenn lenn, te xamal ni ko fii comme li ma wax rek, àdduna Yàlla moo ko moom, nekkaatal si li nga war a nekk. Nit ku nekk sa jëf ak sa xol la la Yàlla di fay.
D'accord, léegi dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy ci bëre bi. Ama ni mu abordé bëre bi, combat bi, yan erreur la def? Ndax da Ama ni mu attaqué Modou Lo ba ni mu daanoo dafa def ay erreur, mais tey nan nga gisee erreur ak fan la defee erreur?
Waa tey Ama, tey li ma la wax rek, tey jii ku dul juum doo daanu. Tey jii yàpp naa ne attaque ba mu daan attaqué moom la attaqué, mais sunu borom moo namm démb ne Modou Lo da koy daan.
Mais
Waa analyse bi dinaa si ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, ndax arbitre pied gauche la ak pied droite. Ndax man amaana jàppoon naa ne Ama dina may Modou benn 30 secondes wala une minute boo xam ne round d'observation taxaw pour lire ko, ndax Modou Lo calculé woon na ni lii la war a bëree. Man dama jàppoon ne day ñëw faussé stratégie, ndax man toog naa fi ne Ama lépp lu mu doon def ak la ko daan may ndam, bu mu ko bàyyi, bu mu ko bàyyi, ndax loolu bataille psychologique la, ndax ñëpp xamoon nañ ne Ama day dal si kawam. Mais Ama su ñëwoon démb ñëw taxaw, dina wàññi si Modou Lo lu bari. Mais daw na ak xeex nañ, jëlante nañ, Modou Lo chargé ko ak gaawaayu Modou Lo moo tax Ama lu mu bëggoon mooy téye Modou Lo pour mu taxaw, pour mu bëreek moom. Ñu bëri ñu ngi naan Ama mu ngi arrière, daa jël coup, daa def yooyu. Man gisuma fa coup bu am impact bu am jël bu war a arrière loo Ama. Mais gaawaayu Modou Lo la Ama bëggoon maîtriser pour téye ko, pour taxaw bëre loo waat ko. Mais Modou mayu ko ko, jël na ko ba rëpp. Bi mu ko jëlee ba rëpp, am fi mu dugg noonu, fekk boobu am arrière bi mu arrière moo tax mënu koo bëf téye ko. Mais fa Modou Lo toog rek war woon jugaat. Mais si biir action bi, bi Modou Lo jugee, Ama da ko war ni kaay dama lay mbot, récupérer loxo ba, téye na loxo droite ba, crocheté ba mu ko crocheté baaxul, ndax avant mu koy ko da nga war a crocheté ba pare doog a dugal tànk. Mais Ama dafa njëkkee dugal tànk ba muy crocheté kii, Modou rocc loxo bi mu surux. Foofu gaawaay moo fay feeñ. Si la Modou jugee wër ko ndomba, di ko dóor ay hyper, di ko dóor, di ko niñ ko waxee rokkas xaw ma, di ko dóor si suuf. Coup yi mu ko dóor suuf bëri na, mais gisuma ci benn coup bu am impact bu mën a sonal ba, ndax gis nga Ama ba léegi mu ngi taxaw si biir bëre bi ba ni waa ji duggee ci biir làmb ji di tas làmb ji, mais gisuma fa benn coup. Coup yi bari na nag, mais am na coup yoo xam ne nii du wàññi ponkal dara, du wàññi ko ponkal dara, ndax Ama poids lourd la te ponkal la, liggéey na loo xam ne coup yooyu mën na ko bañ a yëngal. Mais teewul li ma la wax rek, làmb la. Di féliciter Modou Lo rek encore une fois, di encourager waat Ama Baldé.
Ama Baldé dañ ko gis ci open press bi, ñun ñëpp ne dafa wàññi poids par rapport ak jour combat bi démb. Ñu gis ni Ama dafa diisaat. Est-ce que bëreek Modou Lo yemu na ay poids? Ndax damay dégg ñu naan Modou Lo pour bëreek moom du am poids, ndax ñi ko daan, Balla Gaye bi ko daan, heure bu amee moom combat day wàññi poids. Est-ce que tey wàññi poids bi, Ama Baldé diisaay bi waru woon wàññi poids tuuti?
Non, Ama Baldé xëy na def na li mu war a def yëpp, ndax Ama Baldé mu ma gisoon ak si open press bi ak Ama Baldé bi simmeeku bokkul, dafa am différence, ndax gaaw na gaawaay boo xam ne ni volume bi mu fa jëlaat nii si diggante bi xaw ma lan la. Mais làmb moo am ay réalité, làmb moo am yoo xam ne ni amaana kenn mënu koo wax, kenn mënu koo wax. Te tey ji am na loo xam ne nii, Fatma Dia, li ma la wax rek, secret làmb la. Tey ji ku dundul làmb, nekk ci làmb, mënoo koo xam. Te am na yoo xam ne dama ko cee xam, mais tey ji soo ko fi toogee wax rek, ñu ne mu ngay salteel wala mu ngay wax wala lu mu war ta wax. Mais Ama Baldé moom ci boppam, su demee ba tëdd ba nelaw wala mu xoolaatal ay image am, dina xam du Ama Baldé.
Da nga jàpp ne Ama ñëwul?
Non, ñëwul, des na, des na lu bari, lam bàyyi moo ëpp li ñëw.
Modou Lo bëri daan, ndax dañ daan dégg mu ne ñii ñooy samay moroom. Am ñu ne Modou Lo génération bi mënuñu koo daan. Amaat na combat moom ak Boy Niang. Nan nga gisee Modou Lo physiquement ak ci côté lépp? Ndax gis nañu Modou ñëw na takkul dara, ñu ne Modou am na leneen lu mu wane waat ci làmb. Léegi nekkatul làmb mystique, léegi làmb expérience la ak côté entraînement. Nan nga ko gisee?
Waaw, comme li nga wax noonu, Modou démb daa wanewaat beneen facette rek pour mbëri ndaw yeeg ak mbër yi nga yaakaar ne dañoo jàpp di lépp sëriñ la. Gis nga nit soo sellalee sa yaram bi, entraîné ba woo kongu, def li nga war a def, am na yu bëri yoo xam nit yombut a téye, nit yombut a téye. Tey Modou am na lu bëri yoo xam da nga ko daan gis si làmb mu koy def, defatu ko. Mais teew moom mën na ko bañ a def, mais ña war a def ñu ngay def. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Buñ gis Modou Lo physiquement ni takkul dara rek, deful dara rek ba deful dara. Def na, def na, mais am na leen loo xam ne mooy li ñuy wax rek, lay daan mbër du ñëw stade. Lu si ëpp luy daan mbër du ñëw stade. Mais li ma la mën a xamal, làmb ji, gis nga mbër yi si jël, muy mbër yu mag yeeg ñoom ñëpp, jël lépp wékk ko si gàllaaj, ku ko ci wékk yaa ngi nax sa bopp. Mbër da ngay physique, mbër da ngay dawi, musculation yorul mbër. Mbër mu ci topp poids yi, poids yi, poids yi, poids yi, musculation kese yorul mbër. Mbër da ngay daw, mbër da ngay contact, di jaxasoo xale yi, ñu lay daan nga leen di daan. Looloo ko may tey jii lii mu am. Modou gis nga ko, amul leen. Man démb bi mu simmee ko feere, dafa feere, gisuma ci moom poids, gisuma ci moom dara. Man demoon naa ba ne Modou mii su ko Ama felee mu daanu. Mais wax dëgg Yàlla, macha Allah, maa ngi koy ñaanal rek, comme li ma wax rek, Yàlla na ko ndam li jik te wanewaat na beneen facette, wane ni entraînement rek moo wóor.
Yeneen booy yi nag, nan nga leen comme ci cadre Modou, dañ naan Modou ku amul xam-xamu bëre ak ko ñemewul da ko daan.
Non, làmb la rek, gis nga làmb biddéew la rek. Da ngay toll foo xam ne nii loo def daan, soo deful sax daan, mais di nga toll foo xam ne nii defal àdduna ak li si biiram di nga daanu. Man leer na ma démb Ama Baldé sonn na ci combat bi trop, gis nga lim def ak yëpp, mais sunu borom moo namul ci bopp si moom ndam. Mais démb kuy dund làmb, ku xam sarmu làmb, da nga naan Ama moo gën a saf mbër ka Modou. Mais Yàlla sunu borom Modou la dogal ne mooy daan. Fii moo tax ku dënmal bis rek ñaanal Yàlla ànd ak yow, ak loo mënti def rek su Yàlla ànd ak yow doo def, doo dem. Ama nag mooy li ma wax, def na li mu war a def yëpp, mais defet moo ñëw. Maa ngi koy encouragé bu baax, naan ko mu liggéeyaat, gën a nekkaat si boppam, gën a veiller si boppam, bu mu déglu kenn. Li ma wax rek, man li ma warloog Ama moom xam nañ dinaa si nekk. Ndax ak lu mënti xew, man Ama Baldé du ma bëgg tey nit xëy suba ne bañ naa ko. Bëgg naa ko ba pare, faral naa ko ba pare, dara dootuma ci dindi. Ñaanalu ma ko Yàlla ay defet, mais ak lu mënti xew, je serai tout cœur avec lui.
Ñu gis ni Ama dafa war a bëre ak ki nga xam te moom mooy Gris Bordeaux. Ñu ne Ama risque lay nekk, am ñu ne sax est-ce que du combat bi du ko boycotté ba après. Ama bi nga gis état physique bi mu yor, su ko continuer, est-ce que mën na cee bëre ki nga xam te ne moom mooy Gris Bordeaux?
Combat bi kañ la?
Le 7 janvier je pense.
Le 7 janvier. Ama mën na pare, xoolal ñu ngi ci 7 janvier, ñu ngi ci ban mois? Octobre. Ñu ngi ci lan? Novembre, décembre, janvier. Dans 2 mois. Ama lii mu yor nii na continuer entraînement.
Mais psychologiquement est-ce que Ama dina pare? Ndax gis nañ Gris Bordeaux tamit bagarreur la, nekk na koo xamante ne est-ce que tey li mu kii day Modou Lo daanu ci Modou Lo wala bërewaat ak Gris Bordeaux du am li nga xamante ne moom mooy pression ci moom?
Non, gëw ma ne mu am pression. Ama mbër la, doomi mbër la, te daan na ba tàyyi, daan na, xam na victoire, xam na défaite. Mooy na dem liggéeyi waat rek, liggéeyi waat rek laa ko war. Combat moo Gris Bordeaux, ñi ko war a dar ak ñi ci war a sonn dinañ ci sonn, incha allahu rabbi. Te am naa ci yaqin bu baax dina ci am ndam.
Acca mu des li nga xamante ni fi ñuy tëjee mooy nan ngay waajee le 12?
Le 12, comme ni ma ko war a waajee rek, di ñaanal ku ci mel ni Caatu Daawda Fall, ndigal, ñoom ñëpp sunu borom defal leen ndam bu seddu guy. Ndax man awma lu dul sama waa écurie, te dinaa ko gën a confirmer waat le 12. Lépp lu mu laaj dinaa ko def pour samay booy, sunu borom defal leen ndam. Ndax ñoom ñëpp ak lu mu mënti nekk muy ndigal. Keroog gis nga ko tudd ba moom it mu sol jees neeram ak jàll ak baxam bu baax.
Te nee na sañsewul.
Non, ndigal phénomène la, Baay Faal la.
Nee na ma ana Weuz Jàmbaar. Man ko mi fi mënoo dara dal ko, man ko déedéet.
Non, dara dalu ko te dara du ko dal, loolu day dal no day nekk ci jàmm ba jour ba le 12 ndigal daan ko, incha allahu rabbi. Waaw.
Gis nga Weuz Jàmbaar?
Non, gis naa ko bu baax a baax.
Dafa ñeme entraînement te day compétit.
Fatma Dia, xam nga man dama toll foo xam ne nii, comme li ma doon wax rek, micro dafa doy waar te micro seytaane la, te le silence est une arme. Man Fatma Dia damay dundee xam ba ca damay gis kàmb gii nga xam da nga koo gas pour wut ko ci surux wala pour dugal ma ci wala pour dugal ci keneen, ma ñëw dévier kàmb gi, fekk séen naa la ba nga koy gas bu yàgg. Ku am ñaanu waajur laa, bàkkuwuma ko pour dara de, aw ma sëriñ nag, aw ma dara, mais sama yaay gërëm na ma, ñaanal na ma. Sëriñ si dañuy mottali rek ci man, te c'est rare, gëmatuma sax ay sëriñ nii nga may gis, defuma ko sama xel. Xam naa ne sama yaay ñaanal na ma, samay mbokk ñaanal nañ ma, te ñama samay dëkkandoo xam nañ Lamine mi nit ku baax la. Waa jéppiwuñu ma, nit ku nekk sa xol la la Yàlla di fay. Keroog ñëw nga sa tudd ba benn rek, am na ñu bëri waxuma leen ko, te gis nga nam mel. Maa ngi sant di gërëm bu baax, te xam ne nit ñi soo leen di lebal rek del leble lu baax, ndax fii li nga leble rek loolu la Yàlla di fay. Mais micro dafa doy waar, du ma ci wax lenn loo xam ne dañ ma siy jéppi wala dañ ma ciy xalaatal loo xam ne wala dañ ma si xalaat wala luy indi polémique. Mais li ma la mën a xamal, sama raq yi ma des si école de lutte Balla Gaye bii, dinaa leen jàpp taxaw ni ma leen war a taxaw, dinaa leen jàppale ni ma leen war a jàppale. Su Yàlla taxee ma wax nag, découragé woon naa nag si ay affaire de mbër ak yooyu, mais daa am leneen loo xam ne nii dama ko gis mu nekk sama biir xol bi, nekk sama biir dënn, te dinaa leen koy jàppale, di leen ko taxaw ba liñ bëgg ci làmb sunu borom defal leen ko si barke Alxuraan. Loolu rek laa amoon lu may wax, di encouragé waat Ama Baldé tamit bu baax encore une fois, te naan ko mbër la, jàmbaar la. Tey jii Am na lu bari loo xam ne su doon beneen mbër nga gis leneen, mais Ama jàmbaar la, mbër la, na ci nekkaat. Di féliciter Modou Lo te naan ndam li Yàlla na ko jég si barke Seydina Mohamed.
Ino kaynak.